Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu
Xablal baraaya xadin jalat nu buutoo, xablal baraaya xadin jalat nu buutoo, xablal baraaya, xablal baraaya, xablal baraaya xadin jalat. Na ñëpp def ni ñu màggal sang ñaan. Xablal baraaya, xablal baraaya, xablal baraaya, xablal baraaya xadin jalat. Laa من الجد في دين يوصل نجد مجيد مواسل ملانتا ولن ومفدال ومقلي ومؤمن نفالي وإبقائي وفوزي بلا أنا بكوني خديما مصطفى تتبين نصيحته. Kenn du sang ñaan, na ñëpp jug taxaw ñu màggal Cheikh Souleymane ñaan. Cheikh Souleymane, Cheikh Souleymane, yow la Souleymane xamaloon. Cheikh Souleymane, yow la Souleymane xamaloon. Carrière ba ba jeexale soon. Kenn du Cheikh Moussa Ndiame Daaru. Ana soppe Ndiame Daaru? Ku ma soppal Cheikh Moussa Cissé Ndiame Daaru. Cheikh Moussa Cissé ku noon suñu këri baay. Cheikh Moussa Cissé gàddaay def la ngën gi baay.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokki jullit ñi, mbokki dëkkandoo yi, ñi jóge ko ci gox bu nekk, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikhul Akbar di Seydina Alioune mi nga xam ne tey moo doon faydu Cheikh Moussa Cissé ci gii jamono ngi ñu toll. Ndax kat bu ñu réere ne yonent Yàlla Ibrahim, gannaaw bu mu demee xatmu nubuwa, ay doomam ñoo ko doon bu ni muy jeex. Loola nag mooy Cheikh Moussa. Làmmiñam la nag moo ko wax, moo wax ne bépp doom bu mu jur dina am barke. Loolu nag kudut ku am xatmu nubuwa mënoo ko wax. Soo ko waxee wax bi dem si naalin. Ñu ngi ndokkeel ci yow Yàlla, kenn nga ci jant yi nga xam ne bokk na ci jant lislaam, doon na ku tedd kooku Cheikh Moussa. Lan mooy jant? Jant mooy liy leeral nit ñi, ñu mën a gis lu sori. Loolu mooy jant. Kenn nga ci ñooñu, dimbale nga nit ñu bari. Te benn boroom xam-xam bu rafet xam-xam nee na képp ku mën a wax maarifatu billah, wax ko bu nit ñi déglu la, xam ne lii ngay wax xatmu nubuwa moom nga yor. Kon nag kenn sikkut ne loolu moom la la Yàlla jox. Ndokkeel nañ la, sant nañ la. Waaye nag ki nga doon nit ku baax la, jullit la moom Cheikh Moussa Sy. Benn mbokk mu ne soo xesee wax nit ñi jullit la, mu ne amatul lu ñuy teg ci moom. Lu tax jullit la moom Cheikh Moussa Sy? Daanaa ko daan dégg ci suñu waxu magu daara Cheikh Moussa Touré, mu di ko wax jullit la. Lan moo tegtali ne jullit la? Waxam yépp alquran la, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xasee ne alquran la sax, mën ngaa bañ a wax ne hadis.
Ndax alquran mooy hadis, hadis mooy alquran. Yàllaa ko wax yonent bi, waxut ci baneexu bakkanam, lu mu wax maa ko wax, te alquran waxu Yàlla la. Kon kay suñ la ne alquran rek, wax bi jeex na tàkk. Loolu moo ko def jullit. Daf ne mbiram mii, avant mu di ko tàmbaliyaat, bala mu koy tàmbali, càmbar na ko ci alquran fekk muy moom, càmbar ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk muy moom. Loolu nag doy na tegtal, doy na misaal ci képp kuy gëm nit nga gëmee ko loolu. Lu nit gëmee nit lu dul loolu rek lu dagg la, maanaam luy jeex la tàkk, lu dul nga gëmee ko alquran ak hadis. Lan mooy alquran ak hadis? Lan mooy alquran? Mooy ki tegtale Yàlla ci Yàlla, loolu rek mooy alquran, amul leneen. Moom nag ay waxam leer na, te it teg na ko fu wér. Gis nga bi mu wax ne li ma leen di tegtal nekkut lu may jëlee ci suma bopp jox leen, su ma ko daan jëlee ci suma bopp, maanaam daggee ko ci, jëlee ko ci suma bopp, daggee ko ci suma bopp jox leen, jeex na. Waaye li ma leen di tegtal ci yéen la nekk, ci yéen laa leen koy won, ci seen bopp laa leen koy won. Ñu bari deree ne njàngam dafa soriwut. Ndeke loolu mu wax, comme waxoon na ne lu mu wax mu ngi ci alquran. Mas nañu wax sax benn bés mu ne man su ma nekkee ak jàngkat bu añaanut, lépp lu ma wax man Cheikh Moussa dina teg loxoom ne ma li nga wax aaya sàngam a ngi nii. Su ma nekkee ak jàngkat bu añaanut, mu ne nit ko añaan nag la sang bi wax la Sëñ Tuubaa waxoon rek, mu ne du jëriñoo mukk ci njëriñal kim dajel jamono. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loo wax mu gaaral la. Mu ne looloo tax du jëriñu njëriñal kim dajel jamono. Looloo taxoon mu ne su ma nekkee jàngkat bu añaanut, lu ma wax rek mu ne mu ngi nii. Gannaaw gi, billaahi wallaahi talla, lay nabbi nabbi di settantal, man di nabbi nabbi di settantal, boo gis benn laaya ci alquran bu dëggal wax googu mu wax. Billaahi wallaahi talla, booba sax Cheikh Moussa ginnaaw diggante bi laax lay nabbi nabbi ca alquran bu gis laaya bi. Yàlla wax ci alquran ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp. Ma ne ay waay, Cheikh Moussa de waxoon na lu yàgg ne li ma leen di won ci yéen la nekk, ci yéen laa leen koy won. Ndeke alquran wax na ko diir bu yàgg, wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp, ci seen bopp la nekk. Kenn ku nekk ba ngay yëg Yàlla, nekkul lu mu daggee ci moom, daf la koo tegtal ci sa bopp nga jàppaloog moom. Ndeke loolu mu wax dafa dëppoog aaya alquran mu leer nañ. Kii ay waxam lu mat a seetaat la, lu mat a sëgg la. Li mu wax ni li Yàlla jox yonent yi la ma jox, yonent laa arfin bi arfin, loolu lay baat bi tekki de. Lim jox yonent yi la ma jox, loolu mooy yonent la. Wér na. Soo demee ci hadis da ngay fekk wax googu wér leer nañ. Nga ñëw ci alquran fekk mu weraat. Wa ma arsalna, yónneehuñ, min rasulin, ci benn yonent, ila bi lisaanil qawmi. Kon li mu wax ne yonent laa, Yàlla ne yónniwuma benn yonent lu dul yonent bi may yonent bi may yónnee, yaag ñoom yéenay bokk déggoo benn lang, ci benn xeet ngeen di doon. Kon kii li mu wax, foo càmbar ci alquran fekk muy moom. Lan la nit di waxati lu dul dëggal na Yàlla? Su doomam uutoo defal ko bés bu mel nii, te ñetti fanu weeru koor mu dajeek Cheikhul Khadim, Yàlla won ko ko ci tegtal bu jot mbir mi dëgg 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 mbir ko ko caaxaanee, xamoo lim doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha bi mu koy gis ci gént la ko gis. Yow mi foyee gént, xamoo luy gént. Dafa gént ci guddi, leer weeri wàcc ci ay luppam ba laal pëyam ba set, mu dem ci làbb gi nekk Saam wax ko ko, kooka ne ko su fekkee li nga wax dëgg la, gis nga seen maandu ti de, su fekkee li nga wax dëgg la, yonent bi ñëw jamono sa borom kër lay doon. Loolu dox na lu 10 at. Mu door a juddu nekk fi ba ñëw liggéey laa ni liggéeyal ko, kooka gaaral ko boppam. Jigéen yàgg na bëgg góor gaaral ko boppam, ne ko mën naa jël suma alal defal la. Loolu yàgg na. Tubaab yi dañuy ñëw def jël alal jox la ko, takk la, tubaab bee la takk, moo jël alalam jox la. Loolu lislaam bañu ko benn yoon.
Ndax can góor moomu ko, baay moomu ko, yaay moomu ko. Can ci lislaam ki ñuy can moo ko moom. Tegtal bi mooy am na benn nit boo xam ne yonent daf ko ne takk soxna de jot na ci yow, loo am? Mu ne ko awma dara. Mu ne ko loo am? Mu ne ko awma dara. Loo am? Mu ne ko awma dara. Loo am? Mu ne ko awma dara. Mu ne ko ndax mokkal nga aaya alquran? Mu ne ko mokkal naa aaya alquran. Mu ne ndaw si, yow mi ñuy can, ndax d'accord nga ñu cane la aaya alquran? Mu ne moom nangu na ñu cane ko aaya alquran. Kon can kin cana ko moom. Su ngeen demee ci fiq loolu ngeen ay fekk mu am. Can kin can moo ko moom. Waruñu woon takk jabar, jabar ji nekk fale, ku góor ki nekk fale, waru doon mukk. Yonent su daan takk, ku góor ki gaay toog, ku jigéen ki toog, gannaaw bu ñaari waajuram d'accord, ku góor ki day toog, ku jigéen ki day toog, parce que laaya bi loolu la wax. Yaa ayyuha lazina amanu, e ci suratu Nisa, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqu rabbakum. Ñooñu nag nga di ko takk ñu nekk fale, na ngeen ragal Yàlla. Ñu ne ko lu tax ñuy ragal Yàlla? Mu ne allasi xalaqakum min nafsin wahidatin. Yàlla daf leen bind ngeen nekk, Yàlla daf leen bind ci benn bakkan, daf leen bind ci benn bakkan. Lu tax? Muy bañ rëj rëjte am ci seen biir, fitna am ci seen biir. Moo tax mu ne na ngeen ragal Yàlla nag mi nga xam ne nag moo leen boole, min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha. Daf leen bind na ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, mu def leen ngeen nekk ay giit, ay giit, ay góor ak ay jigéen ñu bari, mu def leen ngeen nekk. Waaye lu ci Yàlla jublu? Lan la suñ borom jublu ci lii? Bëgg ngeen ragal seen borom rek. Su ngeen tooñante nag, man Yàlla may atti. Su ngeen tooñante, man Yàlla may atti. Moo tax ba muy jeexal aaya ba mu ne wa man kaana aleykum raqiban raqiban raqiban, man may atti mbir yi. Suñ demee bu àgg ci mbir yi, man Yàlla maa koy atti. Loolu duñ ko xoolaat, ndax say caaxaan la, ndax fo la, ndax ay kaf la, waaye say biir li zahir la. Say piir mooy bi nga ñëwee ci nit Yàlla gi di jaayanteeg moom. Loolu mooy seey, kooku moo lay seeyal ci Yàlla, nga jag takk ci Yàlla. Ngoro googu mooy ngoro, sëy googu mooy sëy. Doomam la muy meññ mooy Yàlla yi kese, waaye ci nopp la ñuy sëyee nag, mu jëm ci xel, rafetal sa xol bi, dem ci sa ruux nga jëm pencum Yàlla nga mucc. Yàlla na Yàlla fay Cheikh Moussa. Ñun bi ñu mandee dañ daan wax ne ñun suñu julli duñ jàpp, jàpp nañ ba pare ci kuñ jàpp ci Cheikh Moussa si lañ jàpp, jeex na takk. Gaa yi ne ko gaaral, ndeke dëgg la, dañuy jàpp njàpp boo xam ne dootul toj. Ndeke saaba yi bi suñ borom indee laaya alquran ne yomal xiyaam aw ma soxla ci seen alal yi ak seen doom yi, li ma am ci yéen soxla mooy xol bu set. Li mu waxoon ne lu ma wax soo demee ci alquran fekk ñun loolu lañ ko daan waxal ñii. Mu ne laab liñ ko def du moom, laab du ci ay yére, laab ci xol la nekk. Saaba yi amoon nañ mat bu mat sëkk, su laaya wàccee ci yonent bi dañ ko koy laaj. Saaba yi dañ daje ci kanam yonent bi. Loolu moo indi hadis di ñëw. Hadis su wàccee, aaya su wàccee ci yonent bi, saaba yi dañ ko koy laaj. Suñ ko ko laajee nag, la ci yonent bi wax, loolu la ñuy tuddee hadis. Waaye Yàlla moom jël ganaar gi ak dunq yi ak yax yi yépp won na ko moom Yàlla. Loolu mooy lan? Mu jël hadis delloo ko ci alquran, ne leen yonent boobu waxut, maa wax, te alquran waxu Yàlla. Kon jël na dunq yeeg yépp delloo ko, mu delluwaat ci leen. Ndeke loolu mu wax, saaba yi dañ ñëw ci yonent bi ne ko ñun laabu xabas ak laabu hadas, mooy laabu njàpp ak laabu mën niw, waxtu wuñ jàppee suñ gis suñ tuuree ndox dafay laaj ñu jàppaat, waxtu wuñ sëyee ak buñ sëy suñ gisee mën niw dafay laaj ñu sangu ji janaaba. Waaw, lii dañu dal, dañu dalaat. Laaya bi ñëw na ba pare de, saaba yi laaj lii yonent bi ndax amut benn laab boo xam ne ku ci xës laab, ku ci xës set set nga. Kon ñun liñ doon wax ne jëlee ko ci ay waxam, ndeke lim doon wax ne soo ñëwee ci alquran fekk ko ci, ñëw ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu laaya bi. Yonent bi ne ah kay, benn lu mu ngi ci nit, bu setee ci moom léppam set na, su tilimee ci moom léppam tilim na. Waaye waxut ne bu setee dina tilimaat. Bu setee ci moom léppam set na, su tilimee ci moom léppam tilim na. Bi muy daane hadis bi dëppoog li aaya bi wax, daf ne loolu mooy xalbu, te aaya bi bi muy daanu xalbu la waxoon.
Mu dëppoo. Loolu nag biñ ci demee, moo tax mu ne su ngeen demee ci waxu nit Yàlla yi fekk ko ci. Lii bi mu ci demee, Serigne Touba Xaadimu Rasuul sangam ba, ñu dañ doon gam-gam leen teeg moom. Waxee suma sang ba Xaadimu Rasuul, ñu ne ko ñun xamuñ Xaadimu Rasuul, yaay suñu sang. Mu muuñ muuñam bu rafet boobu ne Sëñ Tuubaa kenn du moom, ñu ne ko yow kenn du yow. Mu ree. Waaye tey soo ko waxee dof yi ñu ne kii Sëñ Tuubaa lay def nangam si déedéet. Mu ne ñu Cheikh Rafal dey, Cheikh Rafal dey noonu la doon def ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daf ko mos a wax, jàppal leen ma fi ma jóge ko. Xol bu set laa bëgg a leeral fi ko Sëñ Tuubaa wax rek, firi ci aaya Alquran beeg hadiis. Benn bés Sëñ Tuubaa, Ibra Faal dafa ñëw ci moom, daf koy won diggante sang ak sëriñ niñ mel rek. Mu ngi sonn jóge ko ci àll bi, mu joxoñ ko benn bool ne ko jeexiti yonent bi, yonent bi moo jóge ko fii léegi, fii la doon lekk. Te booba tiim na ko ak ni nga bëggee lekk ak ni mu xiifee. Cheikh Rafal moo dégg Yàlla, mu déppaat bool ba ndànk, joxoot ko Cheikhul Khadim, ne ko kooke jeexitam yow la saf, man suma jeex sa jeexit moo ma saf. Sëñ Tuubaa defal ko ikma, njàmme ma ko nettali benn benn par benn. Mu ne ko booy ut lu doy, dajee ko am lu doy, mu jox la lu doy, lu doy lim la jox nanga ko doy la. Sëñ Tuubaa moo nettali Cheikh Rafal. Booy ut lu doy, dajee ko am lu doy, mu jox la lu doy, lu doy lim la jox nanga ko doy la. Nee na lii la Cheikh Rafal, lii la Cheikh Rafal tontu Sëñ Tuubaa gannaaw ba mu ko ne jeexaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñun luñ doyee keneen, Cheikh Moussa lañ am, coow lay bari rek, waaye moom lañ am. Waaye ormal na ñëpp nag, mu ne ormal leen ñëpp de, ormal leen ñëpp de, waaye sëriñ na la xamal Yàlla. Sëriñ bu la xamalu Yàlla du sëriñ. Nu muy nekkee sëriñ? Am na ñoo xam ne ñoo raw seen sëriñ si ci jàng, waxatuma nag xam-xam. Nga dem ci sëriñ bi topp ko pour lan? Mu ne su fekkee askan gi, mu ne doo ci mos a jot. Su fekkee xeet wi mooy benn rek, askan mooy xeet rek, doo ci mos a jot. Su fekkee ne santam la, doo ci mos a jot. Njàmmee wax de. Sëriñ daal mu ne dafay def nga def. Sëriñ mooy ki la jàpp ci loxo, tëng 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 yi mooy wax de. Bu ne Yàllaa ngi nii, bu ne Yàllaa ngi nii, mu ne kooku mooy sëriñ. Ku def lii sëriñ nga, ku deful lii nag am nga xarit bu baax ci xarit yi ànd ak moom. Sëñ Tuubaa moom la mu wax sax moo ne képp ku bépp sëriñ boo àggut ci Yàlla mënta àggale nit ci Yàlla. Ku jokk ci ko àgg da nga àgg, ku jokkut ci ko àgg doo àgg, da ngay dagg, parce que li ngay ut newut ci moom. Kii nag sos bés bii, nit taalibe yi tarbiyee ay nit def ci ñoom leer. Seydina Alioune avant muy nekkat xalifa, waajuram def na loolu. Xalifa mooy ku donn xilaafa. Xilaafa mooy lan? Donn nit ñi mën leen yóbbu ci Yàlla, loolooy xilaafa. Xilaafa du donn place bi, déedéet. Xilaafa mooy koo xam ne day jokkale, fu mu toogee rek day jàllale mbir mi, kooku mooy xalifa. Mos ngaa gis ku doon préfet te du préfet? Mos ngaa gis ku doon gouverneur te du gouverneur? Ku doon nit jamono googu yow la, soo yëgee yow la, soo yëgut yow la. Seydina Alioune nag tuumaam wàcc na. Kenn ku nekk ni nga sarse ay góor ak jigéen Yàlla buñ fee dara. Kii toog loolu la def. Kenn amul lu mu ko wax lu dul ndokkel ko, lu dul njaaramal ko. Waaye nit sëñ seet Baye Habib, waaw, moom daf ma mere moom, xam naa ko, waaye bàyyi ko rek, bàyyi ko, dama koy rendi ci Seex Musaa, dekkilaat ko. Oh, d'accord Habib, loolu po la rek, waaye po saayir la. Yaa ngi dégg? Yéen it am ngeen njaaram, ndax bés bii bi ngeen koy sos ci biir néeg ngeen ko sosee, yëkkati ko, nekk ci, nekk ci, de dab dabi, de dab dabi, de dab dabi, bu yëkkati ko ne ko ñépp ci loxo Seydina Ali. Addiya bu em nii kat du caaxaan, te loolu ngeen def. Man nag suma xol laa ñaanut, dafa set wicc, bàkkuma suma bopp, li ne ci man laay wax. Xeexkat laa nag, Waaye dara ñëw ci man, lu ma wax rek pare naa ci. Waaye xeexkat laa de, xeexkat laa de. Walbati ngeen mbir mi, ni ngeen ko walbatee du nii. Maa leen ko wax, du nii. Cheikh Moussa Cissé ngeen doon fa sëñ Mbay nekkoon, ñu Seydina Ali yëkkati la teg la fa. Sikar heure bu mosoon jóg, sëriñ bi génn ci biti, waxtaan mooy am. Daf ñu daan wax ne sikar bi du dara, safar la, waxtaan bi mooy yee nit ñi. Ngeen ñëw ci digg Ndakaaru, gañe Ndakaaru muy capitalu Sénégal, nit ñi ñëpp génn, adduna bi yëpp uyu si leen. Ngeen def yi ngeen war a def ba pare, ba mu pare waxtaan rek moo war a am. Ba 4 heures ngeen tëj, jox sikarkat yi ñu sikar. Waaye sikar bu bor seen ñëpp dem, ngeen jox nit ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaam ala afdalil xalqi rahmatan lil alamin, basiran wa nasir wa daain ila Allah bi isnihi wa sirajan munir, wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Anta rahimu samad rahmanu al mu'minu al muhayminu al mananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ilal ahdaai kulla daai. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di jiital ci nuyu bi Seydina Aliyu, di ko ziyaara bu baax, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér, te it ay yéeneem yal na ko matal dañ ànd kook moom. Di nuyu mboolem njaboot Cheikh Moussa gi fi teew yépp nag, ci ay doom ak ci ay taalibe, ndax ñooy rek a fi teew. Ñaan Yàlla jotaay bi yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, ndax loolu rek la ñu wut. Soo defee nag ñu sant bu baax. Kàddu yi mën na gudd, mën na bañ a gudd, ndax li may faral di wax rek, kiy wax la muy wax ñam koy wax xam nañ ko nam ko xamee mbaa ñu gën koo xam. Kon wax mën na bañ a gudd. Xam-xamu maarifa yee nit ki moo ko tax a jóg, te nit bu yeewoo rek boo moytu loo ko won mu gën la ko gis. Ba tax may wax ne yeewu dafa am solo. Te Moussa daan na ko wax lu baree baree bare, yeexu leen, yeexu leen ba leen bukki di jàpp. Kon yeewu lu am solo la. Jamono ji ñu nekk nag mooy tax a mucc, ndax liy gëlëmal nit dafa bari lool, li ko niru te du ko dafa bari lool. Wante booy yow xàmme woon nag yow mucc ko. Ba tax nag dafay baax ñu yeexu te liggéey xel yi, xam li war a ne ak li mën a ne ak li mënta ne. Ndax nag jamono moom kenn rek ko yor mooy Yàlla. Jamono kenn ko yor mooy Yàlla, moo tax borom jamono mooy Yàlla. Waxin la nag, bu la neexee joxoñ sa waay nag ne mooy borom jamono, am nga ci droit, waaye bul bañ keneen joxoñ waayam ne mooy borom jamono su boobaa, ndax doo ko mën a bañ. Coow yi bëri rek. Moo tax Njàmme waxoon ne way woo dégg rek waaye woy waayam, loo tagg sa waay ak loo ko wéy waaye tagg waayam woy ko lu ko raw, bu la neexee bu la naqadi. Waaye li am solo mooy ne tegu ci dëgg ak xam-xam, bu mu tegu ci cofeel, bu mu tegu ci mbëggeel, baax na, waaye xam-xam ak dëgg ko gën. Sooy bëgg bëggal dëgg moo am solo.
Soo bëggee waa ji bëgg ko ci dëgg moo am solo. Waaye nag nit ku ne moom moom boppam, am na droit ci boppam, lu ko neex def, lu ko neex bëgg, lu ko neex topp. Waaye Yàlla ñuy xaar nag ci résultat ya. Résultat moom bu la neexee mooy am, bu la naqaree mooy am. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Moussa dëgg la ñu jox, moom la ñu won, yeeñ ci lool bañ yeexu ci nag. Te mu daan soññ lu baree baree ba li ma leen won la, li ma leen won la, li ma leen won la. Loolu ne yàgg-yàgg lu leen waaye tàllat lu li ma leen jox, li ma leen jox ko gën. Loolu bëggoon nañu xam li mu jox mooy lan. Du jeex nag, xam gu nekk xamam ci gannaawam. Waaw, xam gu nekk xam mu ngi ca gannaawam. Yàlla mel noonu. Moo tax may wax ne du lu ñuy jeex jeexal, danga cay jeex. Su ko defee ne kon lim ñu waxee ak lim ñu won, yaakaar naa ne bu ko ñëpp yëgutam lépp ci taalibe yi yëg nañ ko ñoom, ndax jataay bi wane na ko, beneen bu dul moom it wane na ko. Ndax xam nañ ne seen wax ak seen jëf yépp ci xam-xam lañ ko teg. Bu leer it nag, buñ yëgit nag, ndax xam-xam ba ca gën a foor, gën ca màgg, muy xam-xamu yëg. Xam-xamu yëg bokku na xam-xamu wax. Xam-xamu yëg mooy dëggal xam-xamu wax. Mooy ki jàng xam-xam bi ci géej gi wax la jàng, waaye koo xam nag ci yëg nag, kooku moo yor xam-xam piir. Moo tax bu waxee rek ay wax dëgg yëpp wala ay yëpp dañu dëppoo ak moom, hadis yëpp dañu dëppoo ak moom, waxi góor Yàlla dañu dëppoo ak moom, donte jàngut aaye nag sax, waaye bu waxee rek parce que fa gaañu toogoon di wax la toog. Moo tax Cheikh Moussa bu waxee rek te ci lu wax na ko ci gannaaw, saa yoo demee ci Alxuraan rek fekk boo xam lu waral mooy dafa yëg di wax, gaa yi yër di wax. Ba tax muy nettali benn waxtaan bu mu da def am ndalaay, waxtaanam woowu ñuy nettali fu baree baree bari, nee na ba mu waxtaane ba noppi, bi ngaa ñu waxtaane kon waa ja laaj ko laaj yam ko laaj, dafa tontu fa kullu man sa'alani fa li jawaab. Mu ne lu ma waay laaj rek ab daa su tontu. Bi mu koy nett mu ne man ndax damaa repp wala damaa dof, nii la ko waxee. Ku toog ci ay fóode yoo xam ne dañuy jàng ba dajal téere yi, yow jàngoo këyit wala jàngoo dara, toog seen biir ne lu ma waay laaj ma tontu la, ah wax ju rëy la. Waaye ba fa jógee moom leer na ci ña fa nekkoon. Kon xam-xamu yëg moo indi xam-xamu njàng, moo indi xam-xamu mbind. Sallallahu alayhi wa sallam ci yëg la doon wax, waaye waxu doon ci njàng wala yër. Boobee nag ba bis Yàlla bi tey moom mooy dox. Gis nga saayir ak baatin ñoo fi nekk, saayir baatin koy doxal. Moo tax na may wax ne say julli lu mu rafet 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 amagoo julli, say koor lu mu rafet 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 amagula koor. Gis nga mbir yi la koy doxal ci biir la ne, du ci biti. Lu mat a bàyyi xel. Rukkoo yeeg sujjóot yëpp mën na ñëw rafet nangu met, waaye mu ngaa yàqoo ci xol ba. Benn misaal bu ndaw rek, soo taxoon tey di julli ba julli ga jeex, indiwoo yéene rek, yéene indiwoo ko rek, amoo julli. Kon teel na yàqu di. Te yéene du làmmee ñu koy def, yéene xol moo koy def. Kon loolu di nga ci jàngee ne kon jëf jooy jëfal Yàlla pour Yàlla nangu ci xol la koy nangu, waaye du ko nangoo ci zaahir bi nit ñi teg bët. Moo tax muy wax ne ñaar ñoo fi nekk. Li nga xam ne boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, mën a wax nam mel, ak li nga xam boo xoolee doo ko gis, soo làmbee doo ko daj te mën a wax nam mel, ñaar yi ñoo fi nekk. Su ko defee nag mu mel ni li nga xam ne boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, mën a wax nam mel, mu mel ni loola dëgg la, mu mel ni loola mooy mbir ma, waaye du moom. La nga xam ne sa bët du ca dal, te baaraam du ko laal, mën a wax nam mel, loola mooy mbir ma, loolay baatin.
Baatin lay doon ba faw, baatin lay doon, mosa doon saahir abadan. Kenn mënu koo saahiral. Baatin rek. Lu dox nag ci saahir na moo ko doxal. Lislaam it mu ngóog yii ñu xam ne moom lañuy jëf, loolu mooy saahir ba, waaye baatin ba nag mooy la koy doxal. Bu fa nekku dara nekku fa. Baatin ba mooy li Cheikh Moussa jox. Moo tax nag mu naqadee waxee, naqadee wane. Gis nga mboolem nit Yàlla yi weesu woon, ñu weesu woon ñëpp dañ doon joxañ pay bi, di junji pay bi, waaye kenn mosu koo laal wala sax nga muri pay bi, kenn mosu ko ñeme. Loolu Cheikh Moussa rek ko ko def, te loolu neex na xam. Ni mu jàngale ak ni mu xamlee, ñu ko jutoon ñëpp amuñ ko ko def. Te pourtant pay bi lañ doon wat nag, waaye daa am foo xam ne àgg fa dafa jafe lool, ndax àgg fa la muy yàq boo muy dafay ëpp la muy defar. Moo tax ñu bari duñ ko nangoo feeñal, duñ ko nangoo leeral, dañ koy mëf mësal. Mooy li ñuy wax jas bu waaja rek. Boo xoolee Sëñ Tuubaa mag yim yar yépp ci jas bu la leen yar. Ku ci wax nga xam ne foog ni ki xam ne Yàlla, ku ci jëf nga xam ne xam ne Yàlla, waaye boo leen indilee xam Yàlla ñu weddi ko. Magi murid yépp waxi ko xam Yàlla la ñuy wax, jëfi ko xam Yàlla la ñuy jëf. Waaye boo leen dégalee xam-xam bi nag ñu weddi ko, parce que xamuñ yoon mi jaar ba ci fi ëpp. Loolu jës bu la, yóbbu nañ leen ci pays bi waaye yëguñ ko. Soo defee rek ku yëgul pays bi mu nekk nag xamul yoon mu jaar bëgg ci la, mënu koo wane, mënu koo wax. Waaye soo ay waxee rek nga ne est-ce que Cheikh Moussa rek saalik la ànd ak yow. Saalik mooy ki soobu mu lay teg ci ay yoon di la leerlal ba nga xëy àgg. Mooy sulóog, wusool, maarifa, tawhid, aywa, fannaaw, baqaaw, rusoox. Pay bu mu àgg rek ne la pay sàngam mooy fii, fii mooy barab sàngam, ba nga àgg ci pay ba xam ko, mën na wëññee ko tegtalaat yoon ma keneen. Moo tax lu ko ci Yàlla defal xam ngeen ne moos defal ko keneen. Te Tuubaa ngi nii barki dama yàggut, waaye ñooñu weddi, weddi xam Yàlla lool, te mu yaatu ñoom lool, te barki dem rek yàggut. Loola kañ lay dal Cheikh Moussa moom? Kañ la koy dal? Waxuma ñi nga xam ne teguñ ko bët, ña leen ko jox teguñ ko bët, tey ñu ngi xamle Yàlla ci lu leer. Ñi nga xam ne teguñ bët Cheikh Moussa, ña leen ko jox teguñ bët Cheikh Moussa, ñu ngi xamle Yàlla ci lu leer. Kon fu mu jëm? Kon kenn xamul fu mu Yàlla rek. Moo tax mu waxoon ne li ma yor jant bu fenk la, kenn xamul fu mu yem. Fii la tàmbalee waaye foofu kenn xamu ko. Wax na dëgg. Kon nag kooka am na cant guñ ko yoral, waaye alhamdulilah ñu ngi ciy góorgóorlu it nag, wax dëgg Yàlla. Te kat lim gën a bëgg mooy lim ñu jox mu feeñ. Luñ ko mën a defee rek te nëbb baat bi, nëbb leer ge, defaluñ ko dara. Waaye fekk ñu ngi yëkkati baatub laa ilaaha illallaah di ko tàllal jaami Yàlla yi, ñu ngi ko liggéeyal ci liggéey ba mu nekkoon te tegoon ca bakkanam ba. Waxoon na ne bañu ma ñu rey ma ci. Kon bokk ca nekk rek yaa ngi ci liggéey ko. Su ko defee kon loola ñu bàyyi ko xel bu baax ci zaahir ak ci baatin. Te it xam-xam dafay laaj ay jumtukaay, xam-xam day laaj ay jumtukaay yu bari. Te kat addina day dox. Su ko defee nag comme addina day dox nag kon, te damay wax ne borom maarifa saa yu nekk war na indi lu bees. Waaw, borom maarifa, parce que li ñu naan fent bokk la toppandoor, bokk ak roy. Toppandoor ak roy baax na naam, waaye fent ko ëpp doole moo ko gën. Kon nañ di jéem a fent, parce que nag fañ koy jëlee du fa jeex. Kon sukkandiku ci waxi gaa yi baax na naam, waaye xultu nag moo gën a wóor, maa wax. Bu ñu neexoon li Cheikh Moussa waxoon lépp ñu teg ko ci taabal ji, dootuñu ko laalaat, wax lu bees. Te loolu war a nekk. Fekkee lim ñu waxoon la ñuy répété bët bu set, di ko répété bët bu set, bu yàggee mu booy noppi nit ñi. Te loolu Yàlla day mag, day dox, jamono day dox, xel yi dañuy dox, dara taxaw, léppay dox.
Kon nag noonu muy doxee, noonu la xam-xam war a doxee, te mu ngi dox nag bu baax. Saahir baa ngi nii, lii ñu gis nii nekku doon démb, lii ñu gis nekku doon démb, xam-xam ko indi, xam-xam bi indi lii ndax mën di leneen, te biñ yoroo ko gën a mag, gën ko rëy foofu. Te lu fi ñëw rek ci xam-xam boobu la balle nag, pour itam la. Kon nag nañu góorgóorlu baax te xam ne la sa bu sax daf ñuy joxañ, daf ñuy junji. Ku dox nag te liggéeyal sa xel nag, la nga gisoon ba bi set nga gis lu ko gën a wér, gën ko leer, gën ko doon dëgg. Nii la Yàlla mel. Kon nag ñu liggéey xel lu baax, di leen jaaraamal baax, di ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel taalib bi it, di leen ñaanal. Ñu ko teñ su lay waxee ci fondement bis bi, tuuti woon na lool, jëfoon na lool, waaye jàpp tëx a bàyyi nag moo ko indi fi mu ñëw. Moo tax way dafa am solo, tàmbali yomb na waaye sax moo jafe, te sax nag mooy jëriñ. Tàmbali yomb na waaye sax moo jafe, te sax mooy jëriñ. Lu saxul du jëriñ. Sax nag dëggu rek kay tax mu sax nag. Te kat boo góorgóorloo ba dëggu itam, Yàlla moo lay dimbale, andi ñeneen si wet ñu la gën a dëggu it nag, su boobaa ndimbal am. Defe naa ne loola tey feeñ na ci bis bi, feeñ na ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di ndokkeel baax, del ñaanal baax. Sëñ Fall it ñu ngi koy ndokkeel, wax dëgg Yàlla ku baax la, taxawu na leen mooy itam ci kemtalaay kattanam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgg la taxawaayam. Kon ñu ngi leen ndokkeel, di leen njaaramal, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax ne ñu ngi sant képp koo xam ne ñëw na fi teew ci turu sëriñ bi. Di sant tamit waa Cambérène 2 yëpp ci turu Cheikh Fallou Cissé. Di sant tam Ahmadou Sall, chef de quartier bi. Sëñ Fallou nee na mu leen di cant, cant goo xam ne am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem. Di sant tamit imam Touré mi nga xam ne mooy ilimaanu jumaa ji. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Te waaw, benn 26, waaw, 27. Mu mel ni nag àgg nañ ci cëppaandaw bi léegi. Du ñu def lu dul jéem a fekki ku tedd ki, mu daal di ñaan, ñaanal mbooloo mi, bañ fekkee ko yéen, ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke waat ko beneen jamono, te boole ko ak tal ko. Sëriñ bi nag mu ngi sant mbooleem dongo yi fi ñëw, di wax ne gis na taxawaay bi ngeen taxaw, gis na liggéey bu rafet bi ngeen liggéey, waaye gis na dal gi ngeen dal, ànd gi ngeen ànd ak yar teggin bu wér a wér. Nee na jotaayam bii mu ñëw seet si ñu dong moo taxoon mu def ko, ngir xool si nan la ñuy dundee ci barab bi, ndax ñu ngi avancé ci wàllu yar ak teggin, ñu ngi avancé ci wàllu xam-xam wala déet. Waaye nee na fekk na fi lu am solo. Mu ngi ñaan sunu borom nag ñu yokk ko, ndax li olof di wax, fas lu mu daw daw ñu door ko karwaas. Kon mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawati sëñ Fall mi nga xam ne saa yu ñu ñëwee ci kawam la ñuy dal, di yendu ci kawam, di ci fanaan ba bët set, ñu ànd ak moom dellu ci dal yi. Kon daal lii la sëriñ bi waxoon ñu jottali ko ci ay kaddu. Nee na yéen ñëpp mu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, rawatina nag jëwrin yi. Ndax yéen jëwrin yi, yéenay ki nga xam ne yéen a ko accompagner, yéenay dooleem, yéenay sagam, yéenay yaakaaram, yéenay ndimbalam, yéenay biiram, yéenay bitim. Kon nag gërëm na leen, amul seen pay ak seeni mbooloo, waaye Yàlla mi am pay, yal na Yàlla fay leen yaa rabbi.
Ñun ñooy wanaasu suñu jëfi morom.
Ñun ñooy wanaasu suñu jëfi morom.
Waaye Yàlla moom.
Waaye Yàlla moom.
Du wanaasu mukk jëfi jaamam.
Du wanaasu mukk jëfi jaamam.
Lépp lu waay def.
Lépp lu waay def.
Te bëgg ci ak pay.
Te bëgg ci ak pay.
Su yeboo loola na Yàlla tax.
Su yeboo loola na Yàlla rekk tax.
Te xam ne dana ko fay.
Te xam ne dana ko fayeeku.
Na Yàlla fekkee fay ga.
Yal na Yàlla fekkee fay ga.
Na ñaan Yàlla fekkee.
Na ñaan Yàlla fekkee pay ga.
Waaye bu ko fekkee wulit.
Waaye bu ko fekkee wulit.
Fay ga dana wàcc ci ay.
Fay ga dana wàcc ci ak njabootam. Ala kulli haal.
Kon Yàlla rekk a mat a liggéey.
Kon Yàlla rekk a mat a liggéeyal.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Defee ñu tàllal loxo ñu
Ñu ne ñu tàllal loxo yi ñu ñaan Ci barkeb Cheikh Moussa.
Barke Cheikh Moussa. Borom Touba.
Ak barke borom Touba.
Mboolem gaa yu baax.
Ak mboolem gaa yu baax yi. Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin. Cissé, amin. Yàgg fi lool te wér waay, yàgg fi lool te wér. Yal na Yàlla màggal la fi, Yàlla saxal la fi ya rabbi ak Cheikh Moussa.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu defal suñ.